Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulihi al amin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Man la seen mbokk Docteur Mouhammad Tahir Diallo, di jiite léeg-le juma Alfalaax bi nekk Kolobaan. Suma kàddu bi mu ngi jëm ci bésum Ashura, te muy fukkeelu fan mi ci weerum Tamxarit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: wa siyaamu yawmi Ashura axtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qabla. Woor bésum Ashura, maa ngi jort ci Yàlla mu far bàkkaar at bi ko jiitu. Nit ki, bàkkaaram yi nekk digganteem ak boroomam, yi mu defoon ci biir at bi yépp, yi mu xam ak yi mu xamut, bu wooree benn fan boobu, Yàlla jéggal ko ko. Kon loolu ngëneel bu rëy la, lu mat a bàyyi xel la. Sopp nañu nag nit ki wooraale juróom-ñeenteelu fan mi, ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn at dafa ne: la in baqiitu ila qaabil la asuumanna taasi. Bu ma Yàlla bàyyee ba déwén, dinaa wooraale juróom-ñeenteelu fan mi. Waaye Yàlla dogal balaa déwén fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wuyu ji boroomam. Ci sunu atum ren bi nag, te muy atum 1443 bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee ak tey, muy tombeek année 2021, bésum Ashura, te muy fukkeelu fan mi ci weerum Tamxarit, mu ngi nekk alxames le 19 août 2021 mi, jeudi, alxames fukkeelu fan mi ak juróom-ñeent ci weer mi ñu nekk. Juróom-ñeenteelu fan mi nekk àllarba, mercredi 18 août 2021. Kon mbokk jullit yi, maa ngi fàttali suma bopp, di leen fàttali woor ñaari fan yooyu, di ñaan Yàlla mu yombalal ñu ko, mu bindal ñu tiyaaba ak yiw bi ci nekk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.